Barakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafici ummati wa ala alihi wa saxaabatihi al a'immati wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi alqiyaamati. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow, te mooy waxoon naa la démb, ab commerçant dafa war a dëggu, bu mu nekk kàcckat, te mu nekk lu bari lool ci commerçant yi. Ab commerçant dafa war a wóor, bañ a nekk ab xorkat, bañ a nekk luubalkat, bañ a nekk ku jubadi koo xam ne dafa dëng ba moo gën a dëng xale yi. Ab commerçant dafa war a moytandiku gëñ. Njaay sariya day bañ ku ci gëñ, comme ni muy bañee kuy gëñ ci goreel, di bañ kuy gëñ ci pase. Waaye ab commerçant dafa war a nekk kuy mën a saraxe. Gannaaw bu mu fonkee génnee asaka ji, na fonk di saraxe ci li ko Yàlla jox. Koo xam ne li nga yor tiim ko bët bu set, lu ëpp junney bët teg ci seen bët. Soo bëggee mucc ca bët yooya, del def ca gémmañ yi nga xam ne mooy borom bët ya dara. Moo tax Sëriñ Fàllu Mbàkke, góor ak Yàlla gu tedd ga, ba waaj a ñëwee ci moom ne ko: sëriñ bi, dama bëgg nga ñaanal ma Yàlla musal ma ci gémmañ yi. Sëriñ Fàllu ne ko: ku bëgg a mucc ci gémmañ yi, del wut looy def ci gémmañ yi, waaye ku dul def ci gémmañ yi dara, mënoo mucc ci gémmañ yi. Kon boo yoree marchandise moo xam ne lu ëpp bët bu set, lu ëpp junney bët teg ci seen bët ya, fexeel ba gémmañ yooya nga xam ne bu bët xoolee gémmañ ay wax, nga wut loo dugal ca gémmañ ya ndax nga mën caa mucc. Waaye yore marchandise, bët ya di ko xool, làmmiñ ya di wax, bët ya di ko xool, làmmiñ ya di wax, te doo def dara ca gémmañ yooya, ku la wax ne mën nga caa mucc dafa lay jay, ku la wax mën nga caa mucc dafa lay wax li la neex. Waaye boo ca bëggee mucc, del sàkk sarax, boo ca bëggee mucc, del maye, boo ca bëggee mucc, nekkal kuy def ca biir ya dara. Waxoon naa la ñeent yooya. Kon suñ bopp darsu bi mooy juróomeel bi, mooy as-samaaxatu wa taysiir. Dañuy bëgg ci ab commerçant mu nekk ku jàppandi. Yi boo dëggoo nag, nekk ku wóor, faaw da ngay nekk ku jàppandi ci sa jikko. Sa jikko jooja jàppandi gi moo lay may ku la tooñ nga jéggal ko, rawatina muy sab client. Moo lay may ku la saaga doo ko ko delloo. Moo lay may ku la lor jëmee ci yow ci wàllu njaay wala ci wàllu jënd, yow foo toll da ngay tàllal sa xar-xaram ba di muñ jëmee ci nit ñi. Ab commerçant dafa war a neex deret. Waaye commerçant bu naqari deret boo xam ne ku muy jaay boo amul sens, balaa njaay maa jeex ngeen xuloo, balaa njaay maa jeex ngeen daggante ay saaga, dóorante ay kurfañe. Koo ko gisee rek xamal ne dëgguwut, koo ko gisee rek xamal ne wóorut. Waaye boo wóoree dëggu rek, man ngaa mucc ci jikko ju bon jooja nga xam ne commerçant yu bari ñu ngi koy jikkoo. Jikko boo xam ne koo dajee yaa ngay seet noo koy naxee. Benn nga bëgg koo nax te du ko xam rek. Jàng rawatina jàngkat tubaab yi.
Toujours dañ lay jéem a nax te doo xam nax ya rek. Nga leen di sant di lay gërëm, fekk yow ñi ngi ren dinañ la ba ngay bëgg a dee, mais xamoo ca dara. Ñàkk xam xóorut. Kon xalal muy commerce dañ koo tabax ci sàkku alal ak dajale ko, te loolu ak nay da cay xam ca sàkku ga ak dajale ga. Jamaa maalan wa addadahu. Moo tax kon Yàlla bëgg ci commerçant yi ñu nekk ñu tabe, ñu yaatu dënn, ñu mën a tàllal seen xar-xaram jëmee ko ci nit ñi, nekk ñu yaatu, ñu mën a xajoo lu bari, nekk ñu mën a encaisser. Commerçant bu la dàq encaisser kàddu yu bon, kàddu yu ñaaw, jëflante bu bon, kooka mooy ki lay gën a bari lu muy encaisser xaalis. Waaye commerçant bu la gën a naqari deret, gën laa ñaaw jikko, gën laa mën a saagaxante, gën laa mën a ñeme ñàkkante, mooy ki la gën a néew lu muy encaisser. Kon commerçant du ñeme ñàkkante. Koo ñàkk-ñàkk ay xameelam, koo ñàkk-ñàkk ay bokkam. Moo tax saa yoo ñàkkee kenn nit da ngay foone yow moom rek a ñàkk. Waaye nit ki boo ko ñàkkee ngir jëflante bu bon, mbooleem mbokkam yu baax yi ko am ñàkkaale nga leen, xaritam yu baax yi ko xaritoo ñàkkaale nga leen, xameel yi ko xam ca wàll woowu ñàkkaale nga leen. Moo tax léeg-léeg nga ñàkk kenn nit, kenn nit kooka fekk ay junne junne nit ñoo nekk ci gannaawam. Kooka boo ca defee ba ñàkk ca 120, da ngay mujj ñàkk Sénégal yëpp. Pertement la. Rawatina Sénégal ni ko Yàlla ràbbee ci ay waasoo, ñi ràbbee ko ci ay waa maanaam ay waasoo ñi ak kalante ya ak bëggante ya. Moo tax ku fi bëgg a jël di xeex ci wàllu xeetoo ak i raasoo ak i waasoo doo ca am ndam. Kenn mënu ko def yëkkati yëf ci am ndam. Mag ñi tabaxoon nañ ko te dëgër na lool. Tukulóor ba ma ngay tooñ séeréer ba naan tukulóor jaami séeréer, séeréer baa ngi koy tooñ naan tukulóor, maanaam séeréer jaamu tukulóor. Demeet pël Fuuta baa ngay tooñante. Bañ gisee ne loola manta daj, ñu dugal ko ci ay kal. Siise siise yaag ñaseen ya, njaayeen yaag njóobeen ya. Demeet ba kal ya jeex. Moo tax Sénégal kenn mënu koo taxal ci wàllu waasoo, kenn mënu koo taxal ci wàllu raasoo. Ku ko ca jéem a yëkkati yaa cay des, waaye du tere nit ña bëggante soppante ca wàllu woowa. Kon ab jaaykat dafa war a tabe, rafet jikko ci sa jëflante. Sa tabeeg sa jëflante googa moo lay may soo amee client mu leb la nga lebal ko te Yàlla tax. Soo ko lebalee mu yéex a fay nga muñal ko. Soo jegee ne manta fay nga may ko ko mbaa nga sarax ko ko. Bañ koo toppante foo toll di ko woo téléphone, foo toll di ko gàccaal ci biir mbokkam wala nga koy gàccaal ci ay xaritam, kooka baaxut. Moo tax Yàlla ne wa in kaana du usratin fa nasiratun ila maysaratin wa an tasaddaqu xayran lakum in kuntum taalamuuna. Suratu Baqara aayaam 28. Lii la Yàlla bëgg. Moo tax yonentu baa ngi wax ne am na benn góor, benn jaam, yowmal qiyaam dana jot Yàlla xisaab ko pour régler ko. Bam ko xoolee xamul dara lu baax, julli yu baax amu ko, xamul weeru koor bu baax, amul yoonu Màkka, amul jàng alquran, amul dara lu baax. Moom daal benn bu baax dong la xam. Dafa nekkoon ko xoomal, waxoon doomam yi nekk ci bitig yi ak magasin yi ne leen képp ku leen leb nekk ku ñàkk lebal leen ko, su mënta fay jéggal leen ko. Yàlla ne kii di jéggal ki ñàkk, kii di jéggal ki mënut, man Yàlla maa gën a xëy ci jéggale, waaye waaye jéggal naa la. Kon commerçant yi seen commerce gii, seen caabi aljaana mi ngi ci seen loxo de, su ngeen ko rafetalee. Ñi ñàkk ñi ngeen leen di dimbale. Léeg-léeg waa ji ñëw sax di sa client, jamono neexatut nga may ko, wala jamono neexatut nga sarax ko, wala nga leem dara ne ko yóbbu ko ca kër ga. Leboon na la mëntu laa fayati. Léeg-léeg bu ñëwee ba traversé sa koñ bi dëpp, léeg-léeg mu dem ba ne fii sens interdit la, yow nga fexe dafa langoon nga lànkarti ko, laajte numéro am, xoo ko ba ñëw ne ko ay sëñ bi yow jàppatuma ci dara, jéggal naa la lépp, ak jëlal lii nga yóbbu kër ga. Su ko defee loolu lépp relation bu rafet la. Yàlla ne la yow yaay jéem jéggale, man ngay jéem a topp ndor tey nga xam ne maa la dàq jéggale, topp ma la dara, dugal aljaana. Yonent bee ko wax, mu ne xusiba rajulun mimman kaana qablukum falam yujad lahu min alxayri shay'un illa annahu kaana yuxaalitu naasa wa kaana muusiran fa kaana ya'muru xilmaanahu an yatajaawasu an il mu'siri. Qaala Allahu azza wa jalla nahnu ahaqu bi dhalika minhu tajaawasu anhu. Muslim Ibnu Mas'ud moo génnee hadis bi, imaamu Muslim solo ko. Boo demee ci Sahiihul Muslim danga ci fekk hadis bi. Kon waaye commerçant boo xam ne toppante ba mu sës rek, moom daal bor boo mënta encaissé mooy boo mënta jotati rek. Te léeg-léeg gaa yi sax dañ lay topp topp ba mu sës, ñi topp topp mëntuñ caa jotati, ñi far féetale ko Yàlla, bàyyi ba asaka ji jot rek ñi tiiree la ko ne ah waa ji kat amee loon na ma 30,000 ci asaka, su ma si jotoon mën naa ko jox asaka, kon naa ko génnee. Yooyu bokkut. Loo topp topp ba mu sotti mënoo saa jot, nga bëgg koo tiiree Yàlla, féetale ko Yàlla, foo ko teg daganut. Sariya nag nee na bu la nit ki yore leen bor nga fay ko ko rek ba pare ne ko saa waay nag bul fàtte ne amee loon nga ma 200 000 de, mu yëkkati ko jox la ko muy asaka joo ko joxoon mu delluwaat, dara nekkut ci. Waaye su fekkee nga ko koo joxoon ngir bëgg koo jàppaat te dara taxutoon xel la ba lu dul naa ko jox asaka ji ba mu téye ko xam ne moo ko moom, mu man ma koo joxaat moo tax ma koy jox asaka, bu taxutoon loolu du ma ko jox mu ko, loola xaraam na. Soo ko defee sa asaka ji demut fenn. Ki ñàkk ñàkk na amul lu mu fayee, baal ko ko te Yàlla tax. Yaa ngi fiy tooñ Yàlla guddeeg bëccëg, di dimbali ko wërsëgu Yàlla gee kartanam gi sax dàkk di ko tooñ te Yàlla mbugalut la. Su ko defee boo lëggee Yàlla mën laa jéggal say rëcc rëcci. Ku bëgg Yàlla jéggal la da ngay jéggale. Ku bëgg Yàlla topp la la yowmal qiyaam del toppanteeg nit ñi. Dafa may jaay li muy jaay tey mu xam ne man la ko séq ak day jaay reewantu maa ko gën a reew, dafay jaay xamadi maa ko gën a xamadi, dafay jaay nangam ak nangam maa ko gën a def nangam. Ma ne mbubam reew ak mbubam jubadee xamadi am ci mbubam ismu faayil xëpp na, waxuma la afala tafdil. Nga taxawati naan lu muy jaay lépp tey ma jënd ko te la muy jaay dara baaxut ca. Lu kon yow tamit perte nga. Kon Yàlla bëgg na commerçant boo xam ne dafa jàppandi, boo ko lebalee mu lebal la, soo mënta fay mu may la. Commerçant boo xam ne du xuloo client am mokk, du saagaxanteeg ñoom, du ñàkkanteeg ñoom, ba bés di ki tey mën naa taxaw di compter client am 20 xatam, lu dul lu rafet rek a dox ci seen kaw. Waaye léeg-léeg nga am client boo xam ne ñu ma ko présenté, nax nga ko wala triant nga ko, wala yow tamit jëndkat bi léeg-léeg nga am maanaam client boo xam ne ñi ma too waxat ni sama client la woon ndax seen jëflante ga rafetut. Yooyu yëpp dafa jar a daw. Juróom-benneel ba, commerçant bi dafa war a xam lu dagan ak lu xaraam, maarifatul xalaal wal xaraam. Waaye di jaay rek yow mbiri lu xaraam ak lu dagan xamoo ca tus. Boo ko xamul foo jëm, da ngaa war a fexe ba xam attey lislaam yi ci jëflante yi. Jëflante bu ne nga xam la ca Yàlla xatte bala ngaa dugg ci jëflante ga. Waaye di jëflante yow xamoo lu ca Yàlla teg te doo dem laaji boroom xam-xam yi, yow sa alal dong ngay seet, kooka daganut. War naa teet li Yàlla tere mu jéem koo xam, su ko defee li Yàlla daganal mu jéem koo xam te jéem koo sóobu. Moo tax Omar ibnul Xataab moo méngoo woon marché Madinatul Munawwara, dafa daan wax ne laa yabi fi suuqina ila man qad tafaqaha fi diin. Suñ marché bi ku déggut fiq du fi jaay. Su fekkoon ne ku déggut fiq du jaay ci marché yi, ña fay des du bëri de. Soo déggut fiq dugg ci njaay mi, mën nga caa dugal lu ca bokkut, mën nga caa génne lu ca bokk. Waaye suñ marché yi tamit bari na ñu ca nekk ñoo xam ne ay fuqaawu lañ, jàng nañ ba jeexal téere yi, jamono dab leen amuñ fuñ jàngale wala njàngale mi koomatut ak la ca xaju, ñu hubbu seeni magasin. Masala moo leen laaj xam nañ ko. Moo tax ñi Yàlla na toowaare buñ xamee seen bopp ñañ gën a ragal mooy commerçant yi. Bari na ci commerçant boo xam ne waat naa ci Yàlla nekk na am na taamuq, am ta makkun, am ta baxur fi jamiil funun. Su boobaa nag boo ko jàppee commerce ga rek mu daane la. Jàng na ba jeexal téere yi, dem ubbi bitigam di jaay. Ku mel noona bu ko ragal Yàlla ñulugee rek la muy def lu rafet lay doon, lu sell lay doon. Waaye nag bañ a nekk ku jàng ba pare jàllale bi ku jeng, kooku baaxut, ndax jàng ak jeng ñoo bokkee xaraf te loolu dafa bëri. Juróom-ñaareel ba mooy al ikthaaru min zikrillah. Ab jaaykat dafa war a bëri lu muy tudd Yàlla. Am nga occasion foofa mën nga di tudd Yàlla, jàng alquran, day ñaan feeg bay client yi ñëwee. Bu ñëwee boo leen jaayaate rek delluwaat ci sa tudd Yàlla. Ndax mbiram jaay daal dafa bëri Ay soxla yu ci ne yu lay wat lay soxlawoo, wali settantal, wali tudd maanaam ak sàggan, ndax marché baag nañuy dajee, yooyu yëpp boo ko toppee mu yàqal la. Waaye boo tuddee Yàlla lu bëri rek, Yàlla dimbale la. Yàlla ngay tàggane rijaalun laa tulihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. Man de Yàlla, man Yàlla bëgg naa commerçant yoo xam ne lu marché ba jax-jax duñ ko topp ba mu yàqal leen tudd Yàlla, duñ ko topp ba mu yàqal leen wa iqaami salaat, taxawal julli yi, wa itaayi sakaati, yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi al-quluubu wal absaar. Lii la Yàlla bëgg. Yaa ngi jaay de, waaye bu waxtu way jot rek nga ne ràpp sa cantine bi, seet jàkka ja la gën a jege, dem julli fa, ñëw continuer at jaay. Yaa ngay jaay de, waaye yaa jëloon engagement ci jël wirdo, ba waxtu wa jotee rek da nga téye sa kurusu wirdo, bu jël waxtu wasifa wa jotee nga def ko. Waaye yow su fekkee diina ji ndes rek, bala ngaa julli fekk na waxtu wa paase na. Fu foo ko jekkoo rek nga koy manee, bala ngaa wirdo fekk paase na. Waaye sa commerce bi jëralu la dagg wirdo, jëralu la julli, jëralu la tudd Yàlla, loola tamit du dara. Yaa ngi jëndee sa laaxira ci sa àdduna, pertement la. Kon Yàlla dafa bëgg commerçant yoo xam ne seen commerce ba du leen yàqal tudd Yàlla, du leen yàqal julli, du leen yàqal joxe asaka, du leen yàqal jàng alquran. Waaye tamit njaay ma loola tamit di tudd Yàlla ga ak njaay ak julli ya ak joxe asaka ya ak jàng alquran ma du leen yàqal njaay ma. Di fexe ba boole ñaar yépp. Kon bëri leen lu ngeen di tudd Yàlla, yéen commerçant yi. Dee leen jàng alquran, téyel sa kaamil bi ngay jàng di settantal. Su client bi ñëwee nuyu nga fay ko, xool fi nga toogoon, boo waxee ak moom ba pare nga continuer haat. Téyel sa kurus gi di wax laa ilaha illallah, wala nga koy wax ci say baaraam. Del def istigfaar, del julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Am nga occasion bu bëree bëri, loolu lépp dana la dimbale nga man koo taxawee tabaarakallaahu nam gën a sellee, nam gën a rafetee. Kon nag juróom-ñaari jikko yi lañ bëgg ci commerçant bu ne mu jéem koo jikkowu. Ba ki njëkk mooy dëggu, ñaareel ba mooy kóolute, ñetteel ba mooy daw lépp luy indi ak ngëñ, wan ko gannaaw. Ab commerce du gëñ. Loo ko defee tamit del saraxe ci li la Yàlla jox, waaye na nga fonk joxe asaka ja. Na nga nekk ku tabe, ku jàppandi ci jënd, ku jàppandi ci njaay. Yàlla dafa bëgg commerçant boo xam ne buy jaay dafay jàppandi, buy jënd tamit dafay jàppandi. Waaye dafa am commerçant yoo xam ne kenn mënuñu jënd, mënu jënd ci ñoom, waxante yoo xam ne mën naa jël 30 minutes. Xam tamit client yoo xam ne kenn mënu leen a jaay, ku leen bala nga am problème dajeeg ñoom, fu ne la ñuy dal, wàññil ma lii, danañ fa nekk wax lu ëpp 20 minutes, jël sa temps bi. Ku mel noonu Yàlla bëggul ko. Yonent bi nee na rahimallahu rajulan samaan ida baa wa ida stara wa ida qada. Yàlla bëgg na jaam bu jàppandi ci buy jaay nekk ku jàppandi, buy jënd nekk ku jàppandi, buy fayee ku bor nekk ku jàppandi, buñ koy fay bor mu nekk ku jàppandi. Jàppandi daal lum dugg rafetal ko, waaye gañ-gañal ak forceek xutur xutureek yooyu lum dugg ñaawal ko, yëpp jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon nag nañ ciy bàyyi xel bu baax. Yow jaaykat bi, na nga nekk ku jàppandi, na nga fexe ba xam lu dagan ak lu araam, na nga fexe ba bëri looy tudd Yàlla. Yii mooy juróom-ñaari jikko yi nga xam ne commerçant bu nekk bëgg nañ mu fexe ba jikkoo ko. Yéen commerçant yi may déglu nag, comme dee xamagut xamuñ kañ la, yi ngi ci xam ba xas téye ko, téyel mu dëgër foofu la. Yi ngi ci ñàkk waaye xam na yoo ci xam, demal nga wuti ko. Su Yàlla dogalee xamoo ca benn, fexeel nga dem wuti ko, ndax yii ku leen ñàkk te dangay commerce, yaa ngi xaru, yaa ngi xaru, yaa ngi ci musiba mu rëy rëy rëy. Waaye boo leen xamee ba pare di leen pratiquer nag, su boobaa nag yow yaa ngi yore sa caabi joo xam ne ëllëg mën nga ci hubbi sa aljana. Waaye bi ci tegu tamit, yéen commerçant yi, dee leen daw lépp luy indi ak riba. Riba baaxut te mooy dolli. Da nga dégg yaaram yi di wax ne ndax bu ñu waxee ar riba fi luxati rek moo la asiyaadatu wal intifaa, yuqaalu rabal maalu ay zaada, wa yuqaalu raba fulaanun ala rabiyati ay maanaam ala wartafaa ilayha. Ci lañ jëlee rubbootu ji firi tundu. Moo tax alquran wa min ayatihi annaka taral arda xaashiatan fa ida ansalna alayha ma ihtasat wa rabat.
Kon ci la baat boobu jógee ko, mooy lépp lu dolleeku rek, wala mu funki, wala mu préparé wu ngir sax gàncax. Yàlla nga koy waxaat ci yeneen aaya: wala takunu kallati naqadat ghaslaha min baadi quwwatin ankaasan tattaxisuuna aymanakum daqalan baynakum an takuna ummatun hiya arba min ummatin. Kon arba ja mooy afala tafdil ja. Kon jaay baat bi foofu la bàyyeekoo ci luxa. Waaye nag riba ci fuqaaw yi mooy dolli ca rësu maal ba ngir yéexe diir ba. Waa ji yoreel na la 30,000, ngeen jëm weer wu dee, la 5 la war a fay, la 5 jot na manta fay, nga ne ko dolli waat ci 25 000, muy 200 000 wala muy 175 000. Su ko defee ñu jëm beneen weer wu deewaat wala ñu jëmaat beneen la 15. Kooka da ngaa dolli, kooka dafa xaraam, dolli bor ba, dolli diir ba. Wala sax aw ziyaadatu jinsin ala jinsihi fil bay'i li ajalin aw li xayri ajalin. Wenn xeet woo xam ne ñoo bokk xeet wu nangu wut xëppalaante, dugub ak dugub, ceeb ak ceeb, mboq ak mboq, nga jël yow jox ma ñaari saakoy mboq pour ma jox la benn saako mboq wala saako genn wàll léegi léegi, wala ñu dem feeg weer wu dee laa la koy jox. Yooyu yëpp dafa xaraam, ndax lépp lu bokk xeet xëppalante ca xaraam na. Wala sax lu bokkul xeet, aw ziyaadati jinsin ala xayri jinsihi fil bay'i lil ajal. Buñ bokkul xeet dagan na xëppalante, waaye daganut yéexe. Dagan na ma jox la ñaari saakoy gerte, nga jox ma benn saako ceeb, wala nga jox ma benn saako mboq, ma jox la ñaari saakoy gerte wala ñaari saakoy bene. Waaye nag léegi léegi lay doon, buñ ko naree dem ëllëg rek wala ci kii rek xaraam na. Moo tax nga gis ne ca àll ba léegi-léegi sareetab jën ba ñëw ne benn kilo dugub 2 kiloy jën, dagan na. Waaye nag boo ne ko jox ma jën yi ma dem jëli dugub ja rek xaraam na. Dugub jaa ngi nii, jën yaa ngi nii, teg teg gi rek, bu ca loolu amul rek amul, yeddan bi yeddin. Kon buñ bokkatul xeer rek xëppalante ga dagan na, waaye yéexe ga daganut. Su fekkee nag bokkuñu xeet, xëppalante ga ak yéexe ga yépp xaraam na, yeddan bi yeddin, mislan bi mislin. Su xeet ya xuutee nag dagan na xëppalante, waaye daganut yéexe. Kon loolu ci lay ñëw wecci xaalis euro ba dugg. Yaa ñëw bëgg a dem Siin, yore CFA 40 millions, bëgg ko la ko defal euro, taux ba cay tegu dagan na ca kay wecci, waaye nag yaddan bi yadin, jox ma léegi ma jox la léegi, waaye naa la jox, jox ma xaalis bi ma dem, jox ma CFA bi ma dem wuti euro, xaraam na. Déedéet, xaraam na lool. Moo tax yàlla lu mu xaraamal boo ko defee am ci problème. Ñaata ci ay commerçant Sandaga wala fudul Sandaga ñoo may déglu wala déglu wuñ ma, ñaataa ki joxe seen CFA ñu war leen a utal euro daw ak moom, mbaa ñu war leen a utal dollar daw ak moom, nga doxee ca bis ni ki tey jotuñ ci seen xaalis ba. Ñaata lañ, kenn xamul nuñ toll. Dañoo def li leen yàlla tere, la leen yàlla digaloon bu ñu ko defoon du ñu am problème. Mooy CFA laa bëgg, CFA laa am, bëgg ko ma ko defal euro wala dollar, demal wuti foo mën a amee yaa xam, fekk ma sama place mbaa ma fekk la fi ngeen nekk noona ci seen banc bi ngeen toog, ma ñëw nga jox ma, ma jox la, nga dem ma dem. Waaye nag am utali ma defal ma nangam, waaye nga daw ak sa xaalis bi nga perte ba yowmal xiyaam ngeen di dajeeti, waaye fi dootoo fi jàppeeti. Kon nañuy bàyyi li ñu yàllay tere, yooyu yëpp nañ ko daw. Kon loolu ma wax la mooy ribal fadli. Nañ koy riba goo xam ne li ko tax a xaraam mooy xëppalante. Wax naa la ci tamit riba nasi'a, mooy riba goo xam ne li ko tax a xaraam mooy yéexe ga. Xëppalante ga dagan na, waaye yéexe gi tabaarakallaahu moo xaraam. Yooyu yëpp nañ koy daw ci xeeti riba. Lii mooy xeeti riba yi. Benn rek muy ribal fadl wala muy riba nasi'a, mënu ko génn. Yëpp boo ci dàq ci xeeti riba yi rek lii lay doon. Riba goo xam ne xëppalante tax daganut. Saakoob dugub, saakoob dugub rek, saakoob gerte, saakoob gerte, 200 CFA, 200 CFA, mu jeex. Waaye bu ci xëppalante xamee ci jëflante gi xaraam na, moo xam ci bor la ak yi ca aju yëpp xaraam na. Buñ bokkut xeet nag dagan nañ xëppalante, waaye nag yéexe ga daganut. Jox ma ma jox la léegi, amul ma dem wuti, bu dee wér xaraam na. Nañ moytandiku riba moom nag, lekk ko ak jëflante ko.
Dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag, bokk ci bàkkaar yoo xam ne dafay gotti képp koo xam ne nii yaa ngi koy jëflante. Ndax riba rek la Yàlla rëbbu ki koy lekk, ki ko koy lekkale, ki koy bind. Tabaarakallaahu, rëbbaale seede yaak rëbbaale lépp lu ca xaju, loolu lépp dafa jara daw. Malaaka yi boole ko di la rëbbu, mboolem nit ñu baax ñi di la rëbbu, yooyu yëpp jar naa daw. Kon nag liy tegtale xaraam ak riba ci alquran ayaat yu bëri la. Li koy tegtale ci hadis yi, hadis yu bëri la. Bokk na ca aaya ya Yàlla wax ne yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Waxaat wallaahu laa yuhibbu kulla kafaarin azim. Yàlla tamit ne wa ahlallahu al-bay'a wa harama riba. Yàlla ne yaa ayyuhan taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum muminin fa in lam tafaalu fa'dhanu bi harbin min allahi wa rasulihi. Suratu Baqara aayaab 278. Bi ma la njëkk a wax tamit yamxaqullahu riba, suratu Baqara aayaab 276. Kon gis nga Yàlla waxam bëri na waaye takk xareem bëriwut, waaye ñiy lekk riba ne duñ ko bàyyi. Yàlla nee na bu ëllëgee danaa geer ak ñoom te maag sama yonantu bi ñooy far. Yàlla yonantu bi kuñ far di geer ak yow, waaye yow ku la xam sax du mucc. Kon nag képp kuy lekk riba bu ëllëgee da nga xeex ak Yàlla. Ñaari yoon rek la Yàlla takk geer. Alquran ba alquran jeex, benn yoon la ci Yàlla takk geer, mooy ñiy lekk riba. Moo tax lekk katab riba balaa dee nga yërëm ko, dana torox, la ma xamoon lépp dana ko ñàkk, lam dajale woon lépp dana yàqu. Mu dee bàyyi fi ay doomam nga yërëm leen. Démb dee dañ koo ñeewoon ci commencement ba, waaye ba ngeen dem ak ci ba ngeen arrivé rek fekk na ñoom ñëpp torox nañ, doom yëpp nga yërëm leen. Loolu lépp baaxut, ndax lekk googa, lekk riba googa muy xalal ju xaraam ja ci la doon alimenté wu di ci alimenté doomam. Te loolu yonentu nee na bépp xaraam, xalal ju xaraam ku cay lekk fa naaru awlaa bii, loolu mooy mu gotti googa mooy dal seen kaw. Te kon baaxut, riba nañ ko daw, lu bon la. Yàlla ne koy def naa ger ak yow. Alquran ba alquran jeex, fii rek la Yàlla takkee xare, mooy ñiy lekk riba. Hadisul qudsi yi benn yoon la ci Yàlla takk xare, mooy waliyu Yàlla yi ku ko ci bañal benn safara nga jëm. Moo tax mu ne man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb. Bul jàpp ci benn sëriñ ngay mooy sama sëriñ tax ngay contre beneen sëriñ ab jàmbur di ko wax wax ju bon. Boo guddee fan àdduna yar la, boo gàttee fan bàmmeel yar la, kenn mënu ci dara. Ndax benn waliyu bu la bañee, waliyu yëpp bañ la, ñoom ñëpp ñoo bokk réseau. Moo tax Seexu Tijaan li maqaamaam bay rëy rëy, mu ne nga jàpp sama tariqa bi tax ngay bañ beneen waliyu, mënalu ma la dara, kenn mënu la dara tamit, yowmal qiyaam safara nga jëm. Kon nitu Yàlla kenn du ko bañ. Bi ca tegu Buxaari yooyu wax ak Muslim, mu bokk ci hadisi Abi Hurayra ya, yonentu bi ne ijtanibu sab'al mubiqaat. Qaalu ya rasulallah wa ma hunna? Qaala ashirka billah wa sihra wa qatlu nafsi allati harrama laa illa bilhaq wa akla riba wa akla maal al yatim wa tawalla yawma saxfi wa qadfa al muxsanaati al muminaati al gaafilaat. Yonentu bi ne moytandiku leen juróom-ñaari bàkkaar yi xalak seeni borom. Bi ci njëkk mu ne bokkaale Yàlla, njabar, rey bakkan bu Yàlla xaraamal ñi rey ko, lekk riba, lekk xal lu jirim, daw bisab xare, xas nit ñu baax ñi. Jigéen gu sangeewu sàggan lool ci bàkkaar gëm Yàlla, nga sàkk ko mënoo koo jot rek nga taxaw di ko tuumaal kàddu yu bon. Léegi nit ñaa ngay tuumaalante ci Facebook yi, internet yi, WhatsApp yi, wax ju bon ju nekk ni di koy wax sa morom te xamoo ca moom dara, bon rek a tax. Wala la nga nekk la nekkul rek nga koy bañal. Maam Alaaji Maalik wax na ko ca téere bu ñuy tuddee Kifaayatu Raaxibiina, mu ne jamono nañ joo xam ne daal nit ñi dañuy lépp loo ne yaa ngi koy jubal ne mooy li baax, keneen lam ne nga ne dara nekkul ci lu bon la. Moo tax mu ne jikko ya yahood ya jikko woon ci jamono ji mooy jikko jullit ñu bari. Wa qaalatil yahuudu laysati nasaara ala shay, wa qaalatil nasaara laysatil yahuudu ala shay. Loolu lépp nag bon rek a tax. Moo tax ñu jàpp tariqa tuddee seen bopp salafi ña ngay contre borom tariqa ya, borom tariqa ya ña ngay contre ñale, borom tariqa yi ci seen biir ña ngay contrante, ña ca bokk tariqa, ña ca bokk benn tariqa sax ña ngay contrante. Yooyu yëpp kon bakkan rek moo ko waral, waaye yooyu yëpp dara baaxut ci, nañ ko daw, nañ ko moytu. Kon riba ku koy jëfandikoo yaa ngi jëfandikoo bàkkaar bu mag, yaa ngi jëfandikoo bàkkaar buy gotti borom, yaa ngi jëfandikoo bàkkaar boo xam ne dana la toroxal ci àdduna ba ñëpp yërëm la, mu door laa toroxal ëllëg ci àllaaxira, yóbbu la safara bu la Yàlla jéggalut. Moo tax kon jar naa daw, nañ koy bàyyi xel. Yii yëpp commerçant bi na koy daw ci jëflanteem ci wàllu riba.
Ak nay daw taxañu ci lépp lu xaraam nga nekk ca, li Yàlla tere nga nekk ca, taxañu ca rek mel ni kañ ak guddi ba ñoo dara. Te gis nga riba ak lépp luy lu xaraam, xeet yépp la ko Yàlla xaraamal. Niñ ko xaraamale ci xeetu yoon dina ko xaraamale ci niti Musaa ña, Ibrahima ya, Isa ya. Moo tax mu ne fa bi zulmihim lazina haadu xaramna alayhim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa axdihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwal naasi baatili wa atadna lil kaafirina minhum azaban alima. Kooku ma nga ca suratu Nisaa yi ayaat tabaarakallaahu 161. Kon nañ ko daw, yëpp jar naa daw. Su ko defee kon nag li tax Yàlla xaraamal riba dara waralu ko ba xaraamal ki koy lekk, ki ko koy lekkale ak lépp lu ca askanikoo. Ndax riba dafa mën a jëmbat ak nooneel ci nit ñi. Ndax nit ki su fekkee dafa laa jekkoon ba tax mu jekkali la ci sa alal ji, yow tamit bis boo demee ba génn ci lool rek dafay mujj nga soppeeku sab noon boo xam ne dootoo ko bëggati mukk. Te riba ku koy jëflante xalal ji dafa mel ni galaas rek, mën naa formé wu ba nga ne galaas gaa ngi nii, mu xëy lépp seey yàqu, kenn mënu ci dara. Kon nañu daw ribal fadli, riba boo xam ne dolla la tax mu xaraam. Nañu daw ribaawu nasi'a. Yonent bi waxoon na ko ne jaayee leen wurus ci wurus, maanaam laa tabiu dhahaba bi dhahabi illa mislan bi mislin, comme wurus ak wurus la daal, yadan bi yadin mislan bi mislin. Wala tusiffu ba'daha ala ba'din, wala tabiu alwaraqa bil waraqi illa mislan bi mislin, wala tasufu ba'daha ala ba'din, wala tabiu minha ghaiban bi najisin, bu leen jaayee lu fàddu ci lu teew illa yadan bi yadin. Xam na ci riwaaya bu ne illa wasnan bi wasnin mislan bi mislin. Loolu Buxaari yu ak Muslim yëpp andi nañ hadis bi. Kon lii lépp dafay xaraamal ribal fadli, lépp loo xam ne moo bokk xeet bu ca kenn xëppalante ci dara. Riba nasi'a tamit hadis yi ñëw di ko tere bari na. Riba boo xam ne yéex ga rek moo ko tax a xaraam, dafa daan am ci jamonoy jaahiliya yi, ñu ko daan jëflante. Yooyu yëpp dañ ko war a daw. Su ko defee kon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi koy wax, dafa fekkoon gaa yi di leb ci Madinatul Munawwara, mu ne nag kuy leb na leb luñ xam, buy fay mu fay kem lam leboon, te nañ ko nattalee woon wala nañ ko ko peesalee woon. Moo tax yonentu bi leboon na ci genn góor tabaarakallaahu benn gëléem, mu dikkal ko gëléemu sarax yi ñëw, mu digal ma man mii mooy ki solo hadis bi di Abu Rafi, ne naa dem ma fayal ko borob gëléemam booba mu leboon. Ba ma demee fekkuma ca gëléem ya lu dul gëléem yoo xam ne dafa rafet nekk tànneef lool. Yonentu bi ne ma jox ko ko rek, gëléem la ma lebaloon, gëléem laa koy fay rek. Su ma ko fayee nag gu gën a suur ak gu gën a rafet, xalaa kulli haal fayin wu rafet rek la. Moo tax mu ne ko i'tihi fa inna xiyaarakum ahsanukum qadaan, ki gën ci yéen mooy ki gën a rafet nu muy fayee. Kon ñi fayoon li ñi lebaloon la dugub ju ñaaw ci 10 barigo, nga fay 10 barigo yu rafet, fekk waaja sartaawu leen ko dugub fa aada dara nekku ci, fayin wu rafet rek la. Waaji lebaloon la aw fas, mën naa am wu làppoon la, nga soxla ko ci nawet bi, dem ba ngooñ am nga am fas wu baax, yafal ko jox ko dugub, ñëw fayee ko ko fayin wu rafet rek la. Donte wii moo gën a suur, moo gën a nekk ndaw, lépp comme fas la fas la rek, jeex na. Loolu lépp ci mbaax la, ku ko def tamit Yàlla dana la fay. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wii, wax naa ak yow njaay ak li ci xaju, wax naa yow ak riba niñ ko waree teet, danaa wax ak yow li ñu tuddee mudaaraba. Mudaaraba nag bëri na ci commerce yi, mooy lu ñuy tuddee xiraat. Mooy yow mi may déglu, yaa am say surga ci dëkk bi, bëgg leen a ubbil magasin wala nga ubbil leen bitik. Bu ko defee buñ demee ba 6 weer wala 12 weer ngeen réglé def inventaire, ngeen génnee yaxu xaalis ba teg ko fële. Du ko defee bénéfice ba nag bu leen neexee def ko ñetti xaaj, yéen lu ngeen juboo rek. Fekkee da ngeen a juboo ci ñetti xaaj, magasin bi xaaju boppam, yow mi moom alal ci sa xaaja bopp, su ko defee tamit moom ma ci doon liggéey xaaja boppam. Danaa la ko wax suba li ci lislaam nangu lu ci bëri ni ñu koy defee daganut. Ubbil nit ki cantine def ko yére ba pare jox ko ko, ngeen def xiraat ngeen rek la déedéet.
Xiraat ni muy mën a amee, da nga koy jox xaalis bi ba pare mu téye. Su fekkee dafa ne nangam laa bëgg jënd nag, mën nga koo orienté ci jàppale ko mu jënd loola. Buy sarse nag, fekk yow wutal booy wut magasin, fekk wut nga ko, ngeen door a jël bagage def ca. Waaye jox ko moom ci boppam, nga jënd bagage ba pare door koo jox mu nekk fa di jaay, ajiir la war a doon. Ajiir mooy baajo, weer wu dee rek nga fay ko, mu dem nga dem. Lii la lislaam bëgg. Bu weer deexee te jaayut benn morso, da nga ko war a fay. Bu weer dee woon mu jaay cantine ba yëpp, wala mu jaay 15 fan ca la nga ko sarse loolu lépp, 15 fan dong nga koy fay. Lii kon fokk ñu xàmmee mudaarabatu, fokk ñu xàmmee ijaaratu. Boo ma toppee suba danaa jëw ak yow ci wet na. Fokk ñu xàmmee sharikatu, mooy bokk def associé di liggéey, nga yëkkati 100 000, ma yëkkati 100 000, ñi boole su ñaari xaalis ya di dem siin wala ñu dem defi nangam di liggéey, moo xam, wala ñu boole suñ jëmm yi, amuñ xaalis, maag yow ñoo bokk nekk maçon, foo xëy ma xëy fa, luñ fayeeku ñu bokk fayeeku ko. Loolu lépp naa la ci wax suba insha allahu, ci diggante mudaarabatu danaa la wax, ci diggante ijaaratu danaa la wax, sharikatu muy bokk associé di liggéey boole xalal danaa la wax, tayle li ñu tuddee rëhnu, yooyu yëpp moo ma toppee suba ci waxtu wi, bu ci xaj rek ñu dugal ko ci. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.